Ay 3 heures du matin, ay 4 heures du matin, 3 heures laa njëkk yeewu di xool ay heure, yaakaar ne heure ba jot na. Waaye Yàlla baax na. Di la jaajëfal bu baax. Heureusement mujjee ngaa teew.
Kii bi ma Tey kii bi ma génnee ñu may xool, dañ naan waa nu mu demee nii, ñoo xam ne si.
Loolu lépp kiiw ma de, xam lan laa bëggoon gis sa bëreet ci lal bi.
Ah.
Bëreet.
Bi ma laalee téléphone bi xool, xaw ma 7h25, xaw ma 7h30, ma ne waa laa ilaaha illallaah, may xool ndax tey la dimanche. Amet bi ma yeewoo 7h25, damaa xool téléphone bi, xool ndax di xool ndax tey nekkul dimanche quoi. Waaw, affaire bu garaaw wee te.
Yàlla baax na. Yàlla baax na.
Coono la rek.
Dañuy daal di laataa ñuy dugg daaw da ci li nga xamante ne moom moo di ci ponk yi ñu fas yéenee waxtaanee fan yii yëpp également. Ñu ngi jot ay doléances.
Waa Waaw, doléance yaa ngi koy jot. Waa Baara Doole. Waaye ku simu Baara gis ngeen ko.
Ak pitax yi nag moytu ñu kiiwal ko si, ñu toccal ko si de.
Yéen pause année 80 wu Baara Doole gis ngeen ko Zaki karabaatu Baara Doole bi.
Ki Serigne Dakar daaw bàyyi tooj, bàyyi Baara. Baara nga ca Italie ak yooyu.
Baara fi ñu toll nii mooy naan waa Sénégal ndax am ngeen pison.
Am ngeen nees léegi, nees bi pison la bëggee doo.
Baara yow yow taxaw leen yéen di taxaw leen kii na ambas Amet.
Daaw.
Gis nga pose Baara Doole bi mu toogee ba sukk tànk bi.
Xaaral ma jox ko biisu bu ko yorul. Am nga yëpp aca doxal.
Yàlla bu non déet taxaw leen déet. Baara daal moo dox rek mel ni defal la ko ba sawlin bi rek def nii loxo.
Shaolin kay yaay wax lu yàgg film temps toog seetaan film dajaloo.
Semisu Baara bi ban année la?
Xool ko.
15e siècle.
Jël pause bi, jël sukk bi.
Ta Baara moo ngi mel ni seen moo ngi mel ni Moodu année xool année sa maanaam 70 yi.
Ñoo ngi lay seetaan nag, Moodu Moodu 70 yaa ngi lay seetaan de.
Déedéet, ñooñ sax daawuñu photo nii te ek bëgg pison. Ah, Touba amul pison.
Ah, bul tooñ waa Touba.
Et sawlin bi loxo bi muy yuusa sëñ baa ngay yuusa xawaa.
Waaw, bii man bii moom may rey man bii.
Ah.
Comme inde yooyu ni ñuy feccee.
Picc ngay naaw. Yéen.
Daal lii moo tax ngay biddanti leer na ma dem ci guddi ci nga nekkoon di seetaan.
Maa foogoon cravate Baara bi comme Victor Hugo bu Victor Hugo bu bi Napoléon doon. Déedéet, day caaxaan. Baara fan la jëlee costume bi? Xoola toogaay bi. Sëñ bi toog na nag ba aj tax sëñ bi képp nay tànkam.
Daaw daa.
Ah, bu sëñ bi képpee.
Waaw, mais sëñ bi toog di lekk moo ni new nekk ci diaspora bi di wër.
Xam nga sëñ bi toog kepp, sëñ bi képp nay tànkam moo neexut a dégg.
Ah,
Day taxaw leen kaay leen lan la lu xew, lan moo xew?
Instant yi mannequin yi yore luñ ko dara.
Lan moo xew? Ndax Baara li mu demul assemblée nationale moo ko yóbboo nii mu mel, wala dafa amatul ay taalibe? Lu xew?
De dafay jël dafay lekk espace am instant yi. Xam nga temps bi mu nekkee député.
Am na benn vidéo, am na benn vidéo boo leen gisul. Sëñ bi nag day doore TikTok moo tax am na bi Baara Doole am na benn vidéo bu tubaab bi doxala muy dox dox dox, waa ji filmé ko jékki-jékki Baara mooy filmé ma da doon def ni waa jooju filmé moom ma mel ni kuy dox doxlu. Nan la tuddati booy tiktokeur boobu naan filmé ma may Tubaab bi xool na Baara, xoolaat vidéo bi, def ni gëstu ko, xam naa dina kii moom ban fan la jóge. Nañu ko waxante, xam naa ne moom waa Touba moom ñoo ngi baalu àq. Man damay laaj ndax Baara mii am na taalibe, Baara mii.
Ah, Mbacke Mbacke ba amul taalibe amul nag.
Baara mooy mel ni ku nekk studio bas.
Astafurlah.
Xeetu pose Baara, xam nga kii mooy Baara mi, boo ko gisee mu tukki yi muy def nii.
Est-ce que seetlu nga leen temps yi dafa gën a nekk kii quoi.
Baara mooy moom mi ñu tëj nii, Baara mi muy def nii, am na waa juñ fi tëjoon jamonoy 2000.
2000.
Waaw, waa ji en 2014 dañ ko génnee.
Yii xanaa.
Biñ génnee waa ji amet mu dem ci xew ba, mu naan mu laaj cegin naan statut doom maras ana.
Yaakaar ne fa la jamono toll.
Waaw kii maanaam li ñu naan old fashioned, maanaam dafa démodé, àdduna bi da ko war, bu la rawee da ngay am problème. Mag bi TikTok moo baaxul, mag du TikTok. Man li may laajte mooy Baara ndax am nay taalibe.
Bàyyi ko mu
Yéen kii mu te de taxawal, kii moo nekkoon député.
Ah, daaw ko gis mu taxaw ci perchoir ba di plaider.
Sol grand boobu nekk te taxul nga doon sëriñ de. Santiit Mbàkke taxul nga doon sëriñ, ndaxte Mbàkke Mbàkke dëgg du war mbaam. Li may laaj ndax taalibe Baara laa bëgg a am man. Ci Sonko ñëw na def sëriñ yi mannequin. Sëriñ Sonko def na sëriñ yi mannequin.
Déet, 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 déet.
Ah, Sonko def na sëriñ yi, Sonko def na sëriñ yi moodu moodu.
Am na moom daa dem lekki xaalisam.
Kii bu fi Sonko nekkuloon ba tey sëriñ ngay dégg. Sonko tax mu nekk mannequin. Mannequin atu 1960 fii ñi fi doon nappe daa bëri de.
Photo yi de xanaa Italie la, xanaa léegi jóge na.
Yéen est-ce que na taxawal, photo yi tey la wala photo yi c'était en 2000, en 2000?
Waaw, yow kii photo yi, photo yu beesam, photo yu bees tàqam dugal di wane ne mu ngi lekk espace am, nga naan may photo yu yàgg ah.
Jërëjëf, xam naa ne lenn moom nguur gi war nañ, gars yi war nañ ko sante Sonko.
Jërëjëf.
Bu fi Ousmane Sonko nekkuloon ba tey, réew mi musiba rek a fi am. Ndaxte ñii ñoo doon def grand bu toog fee naan la sëñ bi nee na Touba, kii moo doon défendre Touba de kii.
Jërëjëf. Kon xam naa daaw dinañ jeexalee après ci laata ñuy yëkkati jotaay bi ci doléance yu bëri yoo xam te ñu ngi koy jot ci hôpitaux yi.